Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wasax. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk la nax. Ku la mayoone junni it te jàppulub yar may la it, léegi nga gis junni yarat boroom yar far ko te sex. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku nafar, ku yabu far tabbal ko pax. Ab yar yemoo wul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yal na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ndedu alal ak rëy yax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin. Leen nuyu baax, di leen ziare waat. Bee xam ngeen ne waxoon na sëñ bi maanaam importance su teggin, ndax taalibe yooyu nga xamoon ne ñoo ñëwoon ci sëñ bi sàkku ci moom mu taalifal leen téere boo xam ne dafa làmbo ay teggin, ndax ne ku topp Yàlla te amoo ay teggin doo texe te doo jariñu. Bu dee teggin te mu gën ci lu nit kiy denc, lu nit di tedd itam teggina ca gën, day leeral xol, di jegele aljanna, di sorele safara, day waral it dëkkandoo boo dëkkal mu tàgg la. Kon looloo taxoon importance boobu rek nga xam ne daanaka mooy lépp. Tax na sëriñ bi nee na fa qumtu musri'an ilal jawaabi wa artaji rida maa thawaabi. Nee na nag ma daal di gaaw jug ci bu gaaw a gaaw, ne biñ ko sàkkoo ci man rek ma gaaw jug, nga xam ne teguma ci dara rek, dama jug gaaw tontu leen te ci yaakaar ngërëmul Yàlla ak payam. Nee na itam te taalif fekkoon naa ñu taalif ko wesar ko, ma tànn ci téere boo xam ne gàtt na waaye dajale na mboolem lu taalifkat yi ci fànn gi, luñ taalif ci fànn gi rek dajale na ko. Loo tax mu ne madmunuhu nasrul waliyul xaaji wa artaji bihi alqada alxaaji li jamcihi ma ixtisaari jullama farraqahu almusannifuuna alqudama. Nee na kon téere bi ngi làmpoo weesar waliyu wa alxaaji, yaakaar nag fajug aajo, ndax gàtt na moom waaye dajale na lu ëpp ca la nga xam ne ña taalifoon ci wàllu yar dajale na ko. Nee na lu néew ba noppi doy moo gën lu bari lool wala ki coono. Kon sëñ bi gàtt na de, téere bi gàtt na lool waaye day mel ni doy na sëkk ci ko bëgg a yaru. Moo tax wa kullu ma qalla bil iktifaa'i xayru min al kasiri zil anaa'i. Dégg nga, lépp loo xam ne gàtt na ba noppi doy sëkk, jëru ngay bind lu bari, ndax sëñ bi dafa bokk ci ni muy taalife, toujours buy taalif day taalif lu gàtt. Te bu am na ñoo xam ne bu ñu doon taalif fi ne ay tom yu bari la doon, ay mujalladaat yu bare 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 bare. Te boo demee sëñ bi dajale na ko ci loo xam ne page yu gàtt, waaye boo ko seetloo bi ci biir gis ne ab ixtisaar la wala muxtasar la, waaye dajale na ci lim ci war a dajale lépp te doo ci am coono. Dafa bokk ci mise ci taalifi sëriñ bi. Nazamtuhu nazman xawaal manafia, kon kee da ko wesaroon moom mu way ko, way naa ko way woo xam ne am nay njariñ, bi fadli man waada an yudafia, ci ngëneel suñ borom mi nga xam ne diggée ne dana défendre jullit ñi, ndax ma am ci ngërëmul Yàlla, mucc ci ragal, am ci njëggalu suñ borom. Laallani ahwi bihi ridwana wal am na yowmal xawfi wal gufraana, bisu ragal baag ba Yàlla jéggale daal mu mucc ci lépp loo xam ne warul. Aleykumu yaa ma'sara tullaabi summa aleykumu bisal jawaabi. Kon nag nee na nag maa ngi leen di dénk ngeen taalibe yi ci ndénkaane lii mooy téere bi. Kon dénk na ko murit yépp, dénk naa leen ko ne bii téere kon dénk naa leen, dénk naa leen. Ndax lan? Fiihi min al axlaaqi wal aadaabi ma sayaquudukum ila sawaabi. Li ci nekk ci ay jikko yu rafet, nekk ci ay teggin, su ngeen ko toppee dana leen wommat teg leen ci yoonu jub. Kon ku bëgg a jub, taalib boo xam da nga bëgg a jaar ci yoonu jub, nga xam ne doo laaj fenn, parce que il faut ñuy delluwaat nag ci cosaan yi. Dafa ne jamono ji ñu toll nga xam ne Ku ne day wax fi ne boo waroon murid yi naan taalibe ni mu amee solo, taalibe ni mu amee solo, ñu ne la luy ak taalibe, boo laajee 40 murid ak juróom, boo moytu da nga am 20 tontu ak juróom, te warta nekk benn tontu la war a am, mooy bi sëñ bi jàpp ne mooy ak taalibe. Kon loolu tam delluwaat ci mbindum sëriñ bi, ndax mooy karaamaam. Nga xam ngeen ne sëñ bi nee na woon wax naa ngeen dégg, loolu ña fa nekkoon lay wax, lay waxal, ndax man fekkewuma ko, jëf naa ngeen gis, fekkewuma ko, bind naa bàyyi fi lañ tombeel. Moo tax bu ñu bëggee delluwaat ci sëriñ bi ak yar bi, dañuy delluwaat ci am mbindam. Waaw, mooy tax ñu mën a jaar ci yoon wu mu bëgg, te muy yoon wu Yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li ci nekk ci ay jikko ak i teggin, su ngeen ko toppee dana leen wommat ba jëmaleen ci ak njub, ndax jub rek mooy mbir mi. Li ci nekk ci ay irshadaat, ay orientation ak i njariñ, nee na ab murit du ci yokkat mukk. Murit boo xam daa bëgg Yàlla, ndax murit mooy isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmaani. Bu dee murit buy wut Yàlla kese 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 du ci yokkat. Fihi min al irshaadi wal ifaada maa la yamallu minhu zu iraada. Waaw, boroom taalibe du ci yokkat. Te itam nee na ñépp ci bokk yam, boroom xam-xam ak ku amagul xam-xam, kuy soog a tàmbali ak ku jàng bay bëgg a jeexal, njariñ li moom nee na du jeex mukk, ndax nit ki mën na cee jaar ba àgg ci gën jaa rafeti jikko ak ay mébétam. Wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi, is qad xawa kayfiyatul wusuli li axsanil axlaaqi wal maamuuli. Waaw, kon kenn du ne man naxju jërut ma di ko jàng. Soo dee soog a tàmbali mu ne la demal jàngi ko, boo jàngee ba jeexal demal jàngi ko, ndax ku ko def rek da nga am ay jikko yu rafet, gën jaa rafet jikko la nga bëggee danga ko am, loo bëgg rek mën nga ko ci am ci rafet ay teggi. Nee na tudde naa ko samaytuhu nahja qada alxaaji fi xasdi zari cheikhina dal xaaji, tudde naa ko ngirum faj aajo ci ngóob mbayum suñu sëriñ ba addal xaaji. Day mel ni suñu sëriñ ba daa bayoon ba bay ba mbay mi ñor rek, sëñ bi góobal ñu indil ñu, nga xam ne ñun du jar ñuy dem di bayaat, di defaat nangam, di defaat nangam. Day mel noonu la demee. Sëñ bi daanaka téere mi noonu la demee, dafa ñëw ndax fi ne pour ñu xam xam-xam bi nekk ci biir lu mel ni Masaalik tey, pour nga dajale ci xam-xam yooyu tey day jar nga liir téere yu bare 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 bare, liir fu ne, liira liir bay bëgg a dee. Sëñ bi ñëw dajale yooyu yëpp ya ca am, ya nga xam ne yu gàtt te am njariñ, ñëw indi ko tegal la ko, nga xam ne da ngay liir rek daal di xam, waxin wi yomb nga xam kii. Kon lu am solo la, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Daal di ñaan Yàlla, nga xam ne sëñ bi ku fonk ñaan la, ndax addu'a silaal mu'min. Wallaha rabbi asalul taqabula bi fadlihi wa an yutimma al amala wa an yakuna kasmihi fa yuslihu axwaala man yaqra'uhu fa yuflihu. Nee na maa ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala, moom rek laay ñaan mu nangul ma ci ngëneelam, waaye mott li jëf yi, ndax tàmbali moom ku ne mën na ko, waaye Yàllaay àggale. Kon Yàlla ñu Yàlla àggaleel jëf ci. Téere bi itam Nahju Qadaa'il Haaji la tudd, ngirum faj aajo, moo doon ko mel ni turam, wuyu aw turam, ba képp ku ko jàng rek daal texe. Kon suñ bi ñaanal na ku jàng téere bi nga texe. Wa an yu'izani min riyaa'i wal ujbi bil muxtaari zil liwaa'i, ñaan Yàlla musal mu ci njistal, ndax njistal mooy li ñu doon wax rek, di def dara te Yàlla taxut, ak na aaw mooy naw jëf ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak mboolem bon bon yi ci biir ak yu biti, Yàlla ci Yàlla musal te may ñu may ma ay ngëneel. Wa an yu'izani taala abada min sharri iblis allazi tamarada, musal ma ci ayu iblis, wa sharri ma xalaqa, ak ayu lépp lum bind fil ardi wa ma xalaqa fi sama wa ma baynahuma, ayu lépp lum bind ci asamaan ak suuf. Iblis moom dañ Yàlla musal ci moom, waaye yeneen yi am na ñoo xam ne am nañ njariñ, waaye si iblis moom amul njariñ. Muslu ci ayu lépp lum bind ci suuf ak ci asamaan ak nekk seen diggante. Waan yajuuda liya bittibaa'i xayril wala mushaffa'i mutaa'i, ak Mu may ma nag ci topp ngeen jimi def almushaffa kañ rammuloo almutaa kañuy topp ba'da salaatihi alayhi bisalaam wa alihi wa sahbihi bilan fisaam, ginnaaw bu ñu jullee sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu ak waa këram. Wunan taxat tarjumatul kitaabi falaane ansirfi lil adab. Kon fii la tarjumaan ji yam. Kon lii lépp ab tarjumaan la woon doon tàmbali rek ñëw ci nag. Kon li ko tax a jóg, aqulu kay yan anzima ma qad nasara alcheikhu Ahmadu lazi tabaxara yaa maxsara tullaabi min yasmau nasihatan ankum shaqaan tadfau nasihatan lakum li wajhi llahi tanbiha kulli gaafilin wa saahi tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqi ala al arshi stawa. Nee na Ahmad, maa ngi wax ngir way la nga xam ne Cheikh Ahmad Dalhaaji wesaroon na ko ba bëgg koo way. Ngeen mboolem taalibe yi na ngeen, maa ngi leen di laabiire ngir Yàlla, laabiire goo xam ne de mën na leen na jañal texee di, laabiire goo xam ne jëmmi suñ boroom rekk a tax, laabiire goo xam ne it mën naa yee ku sàgganoon, mën naa yee koo xam daa juumoon lam nekk doonul woon noonu te xamu ko. Laabiire gu am solo la. Yoonu teggin, kon teggin bu fekkoon ab dëkk la, yoon wa ci jëm, yoon wa ci jëm, wala nan lañuy amee teggin, wan ana gan anam lañuy amee teggin, waaw, wan yoon naka lañuy amee ay teggin, mooy raxmatu saxiir, yërëm ndaw, yërëm ndaw. Bu bëggee amee ay teggin ci sa boo ñi la Yàlla booleel, dangay yërëm ndaw. Mooy képp koo xam ne yaa ko mag rek, nga jëm koo yërëm, koo mag rek, waaw, koo mag. Kal abi, boo ko gisee daal melel ni sa doom la ngay baayam, wala nga mel ni sa doom la ngay yaayam. Noonu du ko fi ko bàyyi féete daal, yow jéem koo féete foofu. Koo gis rek te mu doon ndaw, fexeel ba mel noonu ci moom. Kon loolu boo ko defee rek, ndaw ñi moom am nga ay teggin sa diggante ak ñoom, wàccoo nga ak ñoom. Ndaw loo gis mel ni baayam ci yërmande, ci ñeewent, ci taxawu, ci teg ci yoon. Kooku boo ko defee rek mel ni wàccoo nga ak ndaw li. Waaye ku la mag wekk ko, jox ko cër, des na ci ñëwaat. Wa tawqiirul kabir mooy respecté mag. Mag moo gis rek, ku la mag nga xam ne moo la mag rek, féete kaw rek, nanga ko wekk, nanga ko jox cër, nanga ko màggal. Kon yërëm ndaw, wormaal mag, wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Ku mel ni yow it, koo xam ne yenn tolloo, nga xam ne magu la, magoo ko, sa moroom la, nga xam ne magu la ba nga ba nga ba di ko ba tawxiir di la war ci moom, ba wegeel di la war ci moom, magoo ko ba yërmaan di la war ci moom, kooku danga koy def ni sa bopp rek, danga koy def ni sa bopp. Waaye lii lépp nag nee na nanga ko def te Yàlla tax, lii lépp nanga ko def te Yàlla tax, ngir jëmmi suñ borom keese tax. Waaw, nee na lii boo ko defee rek wàccoo nga ak ñoom. Teggin mu ko waxee léegi, day nit koo xam ne ku ko yor taar ak takkaay ak jikko ju rafet, ndax ku ko yoru daanaka nag nit ñi dañ koy bañ, suñ borom subhaanahu wa taala bañ ko. Ndax bariwaana koo xam ne mënta jëflante ak nit ñi, te li ko waral mooy jikko jëflante moo rafetut, jëflante moo rafetut. Xam nga ne wax nañ ne boo nekkee nit ñi da ngay jéem a yar sa bopp ngir ànd ak ñoom, waaye bu jéem a yar nit ñi ngir mën a ànd ak, ngir ñu mën a ànd ak yow. Li nga xam ne mooy problème mu jamono, kenn ku ci ne dafay bëgg a yar nit ñi ngir bëgg a ànd ak ñoom, di jàmbat mag ñi, di jàmbat ndaw ñi, di jàmbat ñi tolloog yow. Nit koo xam ne ñëpp lay, ñëpp rek, kenn jubut, kenn baaxut, te du xoolaat boppam. Bu fekkoon ne kenn ko day xoolaat boppam, jéem a xool moom est-ce que Ni mu mel baax na. Kenn ku ne daal di xoolaat bopp booba jàmm may am. Waaw, waaye ku ci ne rek yaa ngi xool daal nit ñi di xool ba xam nit ñi melul nañ war a mel, moom ngay nekk di ko jàmbate ka di ko jàmbat naan diw nangam, mag ñi nga naan dañoo nangam, ndaw ñi nga naan dañoo nangam nangam nangam, nit ñi rek ngay wax te waxoo sa bopp. Te la wa jaadu woon mooy kenn ku ci ne jéem a xool boppam rek ba xam ndax na mu war a mel mel na ko wala na mu warta mel la melut. Kon ku ne di tuumaal boppam, di jéem a taxawu ñi la mag daal nga jox leen cër, ñi la féete ak ndaw nga yërëm leen, ñi nga xam ne nag yéen a tolloo nga def leen ni sa bopp. Loolu ku ko def rek noppaloo rek ngay def. Te it bu ko ñëpp defoon jàmm rek mooy am. Xam ngeen Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne sama xeet wi duñu denc aw yiw feek mag ñi ñi ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di jox cër mag ñi. Waaw, aw askan buñ nekkee dañoo war mag ñi taxaw seen wàll, ndaw ñi taxaw seen wàll. Bu fekkee ne mag ñi defuñ seen wàll, yow ndaw li bu mu tee nga def la nga war a def. Ndaw lu ne da ngay jàpp ne yow da ngaa war a def la nga war a def. Mu ñëw ci nan lay yërëme ndaw. Farxam saxiran la takun mudaxira anhu layaadan min nasihatin tara fiha lahu rushdan. Yërëma ndaw bu ko dencal dara loo xam ne gis nga ne boo ko ko waxee dana ci jube. Noonu lañ yërëme ndaw. Ndaw boo ko yërëm doo ko mel ni ku koy taggaka ak di ko jay. Bu ko jay, bul toroxal, bul jay. Ko yërëm, di ko laabiire laa lépp loo xam ne boo gis nga ni kii kat boo ko ca tegtalee ndaw lu toll ci jàng, toll ci liggéey, nga xam ne danga bëgg bu ëllëgee mu tekki dara, fexeel ba teg ko ca. Waaw, bul doon magum xamoon naa ko rek, da ngay doon magum waxoon naa ko. Ndaw loo gis rek ci société bi, fexeel ba waxtaan ak moom, laabiire ko, parce que mag mu tekki dara ay maga taxawoon téye ci ay waggam, teg ko ci aw yoon ba ëllëg mu dem ba tekki dara. Yow foofu la mag ñi seetaanuñ la, kon bul seetaan ndaw ñi. Waaw, kon yërmande ji foofu lay féete. Waaye mag ñoo xam dañuy toog di xool xale rek, lu ko neex def, lu ko neex wax, lu ko musiba dalee ñu ne xamoon naa ko, kooku du mag ñu baax. Mag mu baax te kenn ku ne ngay xool sa bopp. Damay faral di wax ne suñu wax sëriñ bi, kenn ku ne autocritique la, kenn ku ne xoolal sa bopp, yow li nga war a def ci yëf yi rek na nga ko def. Bu dee mag ñi, wa waqiril kabir, nga wekk mag, walaw ra'aytahu da'ifan wa xaqir, doonte da nga koo gis ne moom ku néew doole la, doonte da nga ko gis ku xeebu la ci jikko sax. Mag mii da gis nga ne amul doole. Am na ñoo xam dañuy joxe cër, waaye ku jox maanaam ñii dañuy seet mag ñi dañ leen a xaaj: mag ñi am doole ak ñi amul doole, mag ñi am daraja ak ñi amul daraja, mag ñu baax ñi ak mag ñu baaxut ñi. Léegi nag ngay jox ñi cër di bàyyi ñii, déedéet. Boo joxe cër mag mi daal, lu mu baax baax joxal cër. Bu melee neneen sa yoon nekku ci, ndax yaa ko gisee noonu, boo demee sax demewul noonu. Walaw ra'aytahu, yow yaa ko gis ne dafa néew doole, yaa gis ne dafa ñàkk solo, waaye mën naa am sax ñàkkut solo nag, ndax yaa ko gisee noonu rek. Même bu ko melee itam, yow nanga ko jox cër. Xaqiir mën naa doon ku xeebu, mën naa doon ku ñàkk solo ci jikko. Waaw, kon dangay weg mag mi rek. Yow daal bul xool nu mel ak nu melut, mag joxal cër rek. Gis nga mag mi nga xam ne dafa ñàkk solo ba sax tardé ci sa gisiin, mën naa am mu am laabiire goo xam ne moom fi mu jaar ba ñàkk solo fi ne foofa, bu la nee teggil yoon wi, yow mën nga caa jariñu. Ndax kon bul xeeb benn mag, joxal ñëpp cër. Waaw, mag ñëpp ngay jox cër, mag moo gis joxal cër te Yàlla tax. Waaw, bul xeeb benn mag, ndax ñi nga xam ne dañoo am daraja, ñooñu ñëpp leen jox cër. Boo leen joxee cër, danañ xam ne iñaane woo leen ko seen daraja jeeg seen alal ji, kon jox leen cër baax na. Waaye mag ñi nga xam ne dañoo xaw a ñàkk solo ci kaw, ñoom baaxuwuñu leen a jox cër. Kon saa boo leen joxee cër rek, ndeysaan, da ngay gis ne ñoom dañ la defoo. Mag mi nga xam ne kenn du ko jox cër, saa bu gisee ku ko jox cër fi ne lu mu am rek àtt na la ko jox. Te nag mat naa tey, Yonent bi alayhi salaatu waxoon na ne bari waa na ku ñu dàq ci ay bunt te moo ne ku jubóog boroomam la, bu doon Yàlla defal rek mu def. Nga gis ab mag moo xam ne danga koo xeeb, danga koo xeeb, waaye aka am daraja ci boroomam. Moo ne lii mu nekk rek da koo gënal rek, waaw, lii mu nekk da koo gënal, waaye su neexoon suñ boroom, bu ko neexoon mu ne suñ boroom may may milliard Yàlla may ko, waaye daa xeeb àdduna. Loolu lépp mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nett leen kenn rek koo xam ne lu mat a bàyyi xel, ndax am koo xam ne dañoo dajaloon ab dëkk ca jamono yu yàgg Yàlla woon, di ñaan Yàlla ngir may leen ab taw. Ñu ñaan ñaan suñ boroom nanguwul. Am góor goo xam ne bi ñëpp génnee am ku fa toog, daa di ba ñëpp génn rek mu nekk ci lëndëm gi, daa di ñaan suñ boroom. Nee na ci saasi rek asamaan si daa di ñuul, daa di taw taw bu rëy rëy rëy. Bi mu tawee nag am waaju ko topp, di ko topp ba mu dugg ci barab. Sa suba sa mu dem di xool foofu, fekk foofu fu ñuy jaay ay jaam la. Muy xool, laajte laajte, ñu ne ko ñee fi nekk. Mu xool xool gisu ko. Ñu ne ko ah, am na ku toog nee de, am na ku toog nële. Ba mu demee ca kooka, ndekete ab jaam la moom bu ñuy doon jaay, ab jaam bu ñu doon jaay la. Waa ji ne ko man kii laa bëgg, kii laa bëgg a jënd. Mu ne ko kii de amul njariñ. Mu ne ko moom de laa bëgg. Bi mu ko jëndee ba yóbbu ko, mu ne ci yoon wi, mu ne ko sawaay loo may doyee? Kooku nga xam ne moo ñaan ñaan gu gaaw googu yi. Bi ko waaj jëndee ne ko kii amul njariñ de, ah kii, mu ne ko ñaata laa jox? Mu ne ko yow kay loo mu jox yóbbu ko, ndax kii mu amul njariñ. Léegi mu koy dem ba ci yoon, mu ne ko yow loo may doyee? Mu ne ko yow kay démb damaa gis nga am loo wax ak sa boroom, suñ boroom nangu la ci saasa. Mu ne ko man du man de, xanaa danga maa jaawale. Mu ne ko yow mii la, xàmme naa la. Si bi mu ko waxee ci saasa rek, kooku dafa daal di sujjóot, ajjat ajjat gu yàgg, daal di génn àdduna. Kon loolu luñ ci jàngate mooy kooku xam nga ko ku toll noonu ci boroom subhanahu wa taala, ba muy wax dane inna sirra qad zahara, mooy secret bi mu doon nëbb nekkate feeñ na, bu mu feeñee la dem. Kon bari na lool ci mbindeef, ndax ku bëgg a mucc, ku bëgg a mucc surtout ndaw, mag moo gis war maalal joxul cër. Kon foofu rek lañuy yem tey ci waxtaan wi, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wasax. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk la nax. Ku la mayoone junni it te jàppulub yar may la it, léegi nga gis junni yarat boroom yar far ko te sex. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku nafar, ku yabu far tabbal ko pax. Ab yar yemoo wul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yal na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ndedu alal ak rëy yax.